الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم وأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Yàlla mu génn àdduna, mënuñu mobiliser, mënuñu mobiliser wu, impossible de mobiliser parce que nekkatuñ fii, xamatuñ. Ñu ne nag léegi comment créer une association qui nous unit quoi, qui nous met ensemble sur le plan de l'information, sur le plan de la présence, sur le plan de l'entraide et de la solidarité quoi. Donc loolu moo tax affaire bi taxaw. Bon, bi ñu ko taxawalee, ñu créer bureau di gisee nag chaque weer, parce que man mi sama taaw boo ko indoon fii day nuyu gars yi rek, mais xamu si kenn, te loolu du yoon. Booy ànd ak nit ba 60 ans, sa taaw xàmmeewul taawam, kon loolu yéen am na sàggante. Loolu nag ñu ne kon chaque mois dañuy seeti kenn, dem sa kër, xool la, xool say njaboot, waxtaan sa njaboot, xam fan la, fan nga jóge, ñun tamit ñu xàmmee leen. Beneen ba mooy ñoom seen bopp, chaque mois nit kii. Mais après ñu ne ndax loolu dañ koy yemal si ñun? Ñu ne déedéet, dañ koy yaatal ci ñetti gox yi, Santhiaba, Mbàkkande, Cëriñ. Ba tax ñu seeti kilifa yi ba expliquer leen ba leen léegi chaque année dañuy def kaamil, parce que li ñu dal fii moo dal yeneen quartier yi. C'est-à-dire man am na waa Cëriñ yoo xam ne samay waay lañu, mais ba mu leen gëj a gis ay 5 ans, 6 ans, 7 ans, 10 ans. Yenn saa sax nit gaañu, ñu ne eh kooku ndekete gaañu na. Mais proximité bi lañ doon bëgg a créer moo indi lii. Ni mu définir mooy dañuy def benn kaamil et puis def hommage aux différents parrains, parce que nous on a fait deux convocations. On a convoqué les vivants, mais on a convoqué les ceux qui sont partis par les photos. On a demandé à chaque maison de sortir les photos des décédés. Et on a organisé une exposition. Ça, c'est pour permettre aux enfants de comprendre qu'il y a des gens qui étaient là, qui ont fait des choses et qui sont partis. Maintenant, parmi eux nag, on choisit chaque année deux, trois personnes pour wane li ñuy def. Ren dañ jël Issakha Paye, Bassirou Thiam ak Mbaye Diagne Degey. Mbaye Diagne Degey ku ne xam na ko diggante ma Senghor. Jëloon nañ tamit Aram Diène, jëloon nañ fii Aliou Ndiagne Mbor. Mais loolu aussi ça permet au quartier de comprendre qu'il y a des réalisations qui ont été faites par des gens du quartier. Parce que souvent on nous appelle quartier populaire.
Ne li nga xam ne moo ñu tax a jóg mooy fi nga xam ne foofu la Baba Ndiaye jaar rek la ñuy wax li Baba wax, ndax association bi li ko tax a jóg mooy fàttaliku ay way dawlu yu jiitu ji. Kon nag denc nit ba pare fàtte ko te dëkkandoo mu du ngor. Looloo tax ñu xalaat lu mel nii, te lu mel nii ay gox gox bi ñu nekk ñëpp ay kuréelu kuréel ñoo ko fi xewle di ko def at mu ne, ku nekk am sa bis. Ren nag ñi nga xam ne ñoo xewle mooy Santhiaba Mbàkkane bii nga xam ne président Pape Dione moom la jiite, moo nekk ni. Incha allahu danañ sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla li nga xam ni moom mooy édition bi ñu nekk ren, Yàlla na nu Yàlla may ñu fekk ko déwén ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal lañ doon wax ci du ubbi suñu président, di sant tam ki nga xam ne mooy su président Malaay mi nga xam ne moo fi nekkoon di sunu mag, ànd ak ñun, Yàlla def yaramam diis, mu xool président bu mel nii boole ñu ak moom, muy doxal doxalin bu rafet wi nga xam ne moom lay doxal fa tabaarkallaahu. Kon ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli sutura yi.
Revenir un peu sur ABES. ABES, c'est l'association de Santhiaba Mbakane pour la solidarité et le bien-être et la solidarité, ABES. Donc comme sama xarit bi ni mu ko waxee, Pape Ndiaye, noonu la, c'est loo gis rek am na cause. Donc c'est à la suite d'un malaise kii social que si la ñu am idée boobu pour créer ko. Léegi nag objet mission kii bi, c'est une mission d'entraide et de mission de bienfaisance entre membres et disons voisins du quartier. Donc boo xoolee ABES, ça gravite autour de, disons, de 50, 60 personnes. C'est une association, voilà, parce que tous les membres de d'ABES, bon, peut-être beaucoup des membres, ils étaient ici, mais en principe dañu toxu dem seen dëkk. C'est aussi une association intergénérationnelle. Association mooy gis maam ak doom bokk ko, Donc si je vois bien, loolu dafay un peu dafay regrouper, dafay caractériser la disons la collectivité lébu, parce que dañu rakk fekk topp mag, doom topp baay, du dëgg? Donc amul benn discrimination, ñooy bokk def lépp, ñooy waxandoo. Et puis c'est une association démocratique. On ne prend pas de décision comme ça, il faut concerter avec tout le monde. Donc affaire boobu, loolu aussi c'est une particularité. Bon, bu loolu weesoo, suñu mission mooy comme niñ ko waxee, nous avons une mission sociale d'entraide. Bon, on organise des trucs, bon, amuñu fonds, mais suñu fonds ñu ngi koy jëlee comme des kii comme ça, ay tour wala ay tour de famille, disons yu demee noonu, si lañ koy jëlee wala kaamil bi. Bon, les gens viennent avec leur, comment dire, avec leur participation. Bon, ñu mën a vraiment mën a, voilà, ñu mën a régler les problèmes. Donc daal, c'est une association qui est ouverte à tout. Aujourd'hui sax maa ngi wax sax que on tend à se jumeler avec d'autres associations, que Rufisque peut-être, quelque chose comme ça. C'est dans notre vision, dans nos projets, quoi. Parce que le choix de ces trois parrains, c'est des gens qui ont marqué leur époque. Ah, dañu amuloon njariñ dëkk bi, am njariñ askan bi. Si xam nga nopp moom mag mag borom, nee nañ sax Pape Mbaye Diagne Ndege, il est dafa am, macha Allah, dafa amoon xaalis ba Senghor ne ko dootoo jënd kër Dakar. Donc il est allé vers l'extérieur pour dire, xam nga kooku am na si Senghor, xaw ma am na koo xam ne moo ko jëkk xottil costume. Donc ku mel noonu am taxawaay ci dëkk bi, erreur la ñuy def yu mel ni boole ñu ko, parce que Diagne Mboor jàll na, Aram Diène jàll na, ñu bari jàll nañ. Donc ñun c'était moo tax même gis fi nekk ne ba léegi on n'a pas rencontré les parents du parrain entre, mais pour ñun c'est un devoir moral et bu ñu war a def. Bon, Isaaxa aussi, c'était un sportif vraiment koo xam ne Jaraaf, il a encadré le Jaraaf, il a encadré Santhiaba et cetera, def fi lu baax, man ñu ko fàtte. Yàggul génn àddina, ça fait presque 2 ans am yu demee noonu. Bassirou aussi, c'est un formateur, c'est quelqu'un qui a évolué dans le social. Am na Baba Ndiaye moom doon adjudant, moom moo leen formé. Donc des gens comme ça, on peut pas les occulter leur action. Donc loolu la daal, rendre à César ce qui appartient à César, mais aussi wane ne ñun doon doo dem rek ñu fàtte leen. Gis ngeen ñii ñëpp ñu fi lañ nekkoon, am na sax ñoo xam ne ñëwuñu. Donc pour ne pas trop mën a durer, loolu daal mooy objectif bu ABES.
Ndax ñëpp àggal nañu. Kon mbokk yi, kon kaamil bi àgg na. Ñu ngi wax ne imaam Atir nee na mi ngi nuyu ñëpp, nee na mi ngi ziyaar ñëpp, tey baalu xàq ñëpp. Nee di jiital ci nuyoo bi suñu imaamu ratib, mooy Alil Moussa Samb, imaamu ratib, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli yàggal taxawaayam. Nee mi ngi nuyu képp ku fi teew, ne góor ak jigéen, mag ñi ak ndaw ñi. Ne kaamil Alxuraan bi ñu doon jàng, ne Yàlla dogal na àgg na, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Ne di jiital ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yépp te Yàlla dogal ñu jóge fi, Yàlla na Yàlla xaare leen aljana. Ne di ñaanal tamit ñii nga xam ne ñoo organiser lii nga xam ne moom la ñuy def, Yàlla na Yàlla dool leen jàppale, Yàlla na Yàlla dàq seytaane seen diggante. Di ñaan Yàlla ñi fi teew ñépp, Yàlla na Yàlla may ñu fan wu gudd, Yàlla na Yàlla may ñu wér, Yàlla na Yàlla sàmm ñu, sàmm suñuy njaboot. Ne ci barke Alxuraan. Ne réew mi Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne kon ku nekk na nga jàng Fatiha. Ne ñu ngi koy def nag ci ndigalu imaam Alioune Moussa Samb. Ne ku ci nekk jàngal Fatiha, jàng ñetti Lixlaas, xul allahu ahad ba saar wi jeex, benn bu nekk na tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, nga jàng salaatul fatihi. Ne bu ñu noppee ñu nangu ñaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تأخير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تاوين على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تهجل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيه اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إهرام بغير مكان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمعذب من كل إلحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأهداء والحب واللسان وهب لنا بالخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تهتم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا النوم الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكير من أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واهت رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألنا في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات وذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقلعة القرآن وآفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبيننا سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وآفنا بعناية القرآن ونجينا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربح رفقة وبكل سمن سناء. اللهم ارزقنا بألف ألفة وبالباء بركة وبتاء توبة وبساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالقاء قلانا وبالدال دنوا وبالزاء ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين سناء شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالزاء زفرا، وبالعين علما، وبالعين عناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنور نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللاف أليف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآل الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب خيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا ربنا بسر عين ساتي والنور ما لها من الصفات عين الوجود أصل كل جود محمد صفيك المحمود الفاتح الخاتم والهادي إلى صراطك الناصر يا رب الأولى. أول من لبان ذاك وهبت من حيث إلى الواحد الفرد سند أدعوك جاء إلى الوسيلة إلى جاء وليك مميد خلقي أحمد كل حامد للحق خلعة نور ساتك المطلسم وعينه والسر المكتم رحمتك المهداة للأكوان من بحر فضل واهب المنان خير وسيلتي وخير حدتي وخير ملجئي وخير أمدتي سيد كل أولياء التجاني منبع سر العلم والإرفان أحمد عين حضرة الإيمان وحضرة الإسلام والإحسان عين التقى والجود عين رحمتي عين العناية وعين المنة عين المصايا والمكارم الأولى عين سعادة وينبوء الإله عين الوصول عين حق معرفة عين اليقين يقه عين الصفة وعين الأسماء وعين السات والسر المكنون في السوات أكرم عابد وأسنى ساجد لله ربنا الكريم الماجد أن تلهمني شكر ما أوليت وما وهبت لي وما أسديت لما علمت ولما لم أحلم من منن لم أحصها ونعم وتغفر الذنوب أمدا أو خطا وتكشف الحجاب عني والختام حتى أساعد الجلال الخالق في كل مخلوق من المخالق حتى أراهي حقوق الباري في خلقه وما لهم من جاري حتى أحامل عباد الله فيه به لله إلا كالله فصرت من رقية الأخيار أبدا لرب خالق قهار أبدا له مطارئا بين الورى خيرية خير الورى ورى ورى أعبده موحدا توحيدا أهل المعارف فلن أهيدا فلا أرى من سرة في الكون إلى ولي علم بها يهديني إلى صراط ربنا السوي ولصراط المصطفى النبي صراط شيخ أحمد الولي وارث أفضل بني لؤي وكل صافي اسمك الأصيل تحت لواء نبيك الأمين وفيهما وليك التجاني شيخ المسايخ أسيم سان أنا ومن ينمى إلي طينا يا ربنا ومن إلي دينا وكل من أحبني أو أحسنا إلي يوما خفية أو ألنا كسى السريف هبنا الكرساسي سلم والشلاء والإحساس بلغنا الله وإياهم إلى سر المنى في القدم مركز الأولى ثم صلاة ربنا الفتاح على النبي فاتح المفتاح وآله الخر وصحبه ردا ثم على الخاتم أكبر ردا آمين يا رب وحاسا أن ترد كفو دراءة لجودك تمت. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiqul ilaahi. Li tax ñu daje fi, yéena ko waxal seen bopp. Mu mel ni ay nit yu fi jóge, ñu ne dañ leen di ñaanal. Man nag damay wax toujours ne waxtu ñu tëralee nit ne dañ koy jullee, ma ne leen cax la. Cax bi mooy lan? Kan ci ñun ñi nga xamee ne ñoo koy jullee ñooy topp ci kii ñuy jullee. Kon dee day bette, comme dee day bette te ñun ñi ñoo koy def, kon dañu war a bàyyi xel fu ñu toll ne mu ngi ñëw, dafa yëg seegul, parce que ñi fi jóge ëpp ñu leen pexe. Ñi fi jóge du ñoo leen ëpp pexe de, amoon nañuy pexe comme ñun, daanañ ko moytu nuñ ko mën a moytoo, waaye gis nga bi mu jotee dem rek. Te nag jullit dafa am lu ko Yàlla soxlaa. Li ko Yàlla soxlaa mooy ni ngeen mel tey nii, dafa nekk loo xam ne lii le moom la nu war a mel bés bu ne. Lu tax dañu wax ne julli dafa am lu ko tax a jóg. Julli dafa am lu ko tax a jóg. Li tax julli jóg lan la? Julli dafa ñëw pour ñiy tudde seen bopp jullit Mu setal leen ba ñu set wecc. Te bu leen setalee ba ñu set wecc, mu ngi leen di yóbbu ci ñu am taqwallahi. Te nit su amee taqwallahi, nit bu demee ba am ragal Yàlla, ci lay soog a am jomb. Te nit feek jombul bokkugul. Jomb naa nangam, jomb naa nangam, fekk jullit yeggagu ci rek bokkagul. Te nag li koy may nit mooy mu dem bay jomb. Te nag jomb li koy jox mooy julli sang la ba nga set wecc. Kon du rekk bu jotee ñu ñëw toog jàng kaamil bi, ñu tegal ñu laax yi, ñu lekk laax yi, jóg dem, déedéet. Équipe lay doon boo xamee ne bile daa iman wa abadan da ngeen koy bàyyi xel ci jamono ju nekk. Dégg naa léegi ñuy wax Ousseynou Diop, di ko gërëm ne moo yoroon lii. Ousseynou Diop nag ku ko gërëm dafa mel ni gërëmuloo ko man mii toog nga gërëm. Lu tax man nga gërëm? Parce que Ousseynou maak moom ñoo bokk ndey. Xaw ma xam ngeen comme déet, maak moom ñoo bokk ndey. Maamam bi nga xamee ne moo jur yaayam ca Mbuur, ñu koy wax Sukkay Wàdd, moo yar sama yaay ca Mbuur, ca këram googu. Te man mii ba ma demee ca daara ji ca Mbuur, kër googu fa laa daan jële añ, fa laa daan jële reer, fa laa daan jële ndékki. Te Pape Jël Gay mële moo ma yóbbu woon Mbuur ci nax moomu ma naxoon ne ma Mbuur daa bari mburu. Pape Jël Gay, Jël Gay mu ngi na la ci sa gannaaw, doomu Modou Gay Mbuur la. Yaayam nag Umat Lamin Jéen a ko jur. Jal moom sama papa Modou Gueye moom la tudde sama papa bi ma jur man, parce que sama papa moo yóbbu yaayam Mbuur. Kon loolu tuutiwul. Ousseynou nag ak ñoom Aliou nag, ñoom Mama Góor ak ñoom Ousmane ak ñooñu, maak ñoom ñoo bokk ndey. Lii lébu wax naan ñii bu ñu naawee ma naaw, moo ma dal ci sama diggante ak ñoom. Kon su ngeen leen gërëmee ci taxawaay bu ñu taxaw ci lii ngeen di def nii, def nañu lu leen war, parce que ay jullit lañu. Te jullit bu ko am moroomu jullit tànnee ci biiri mbokkam, dafa war a rey boppam ci lañ ko tànnee, def ca lañ ko sante. Te nag yonante bi nga xamee ne moo ñu gën ñun ñépp, dafa am lu mu ñuy tere. Li mu ñuy tere mooy lan? Jox leen ma. Yonante bi loolu dong lay bañ, ku ñëw naan jox leen ma ma yor. Ne képp ku la wax ne jox ma ma yor, boo ko joxee boppam la lay won, du la defal dara. Moo tax Ousseynou bi ngeen ko joxee te laaju leen, mu def kemtalaayu kàttanam ci li nga xamee ne moom ngeen ko joxoon. Man du tey jii laa fi mës a ñëw, bi muy man di yor daanaa ñëw di fekke. Kon du tey rek laa ñëw, ah, daanaa ñëw bu baax a baax a baax. Li ma doon andi rek mooy li ma indi tey jii, ak njullit moo ma fi indi. Te kon lii nga xamee ne moom ngeen taxawal, na ngeen ko fonk te xam ne amul lenn lu ngeen def lu gën lii ngeen nekk nii. Seen mbokku jullit yi fi jóge ngeen di leen ñaanal, dara gënu ko. Góor gëlee ngeen teg fële, borom sikkim bu weex bale, Mbay Jaañ Degey, ku ko ñaanal Yàlla fay la. Bi muy juddu ñun ñu fi nekk ñëpp kenn judduwu ci, waaye bi muy dee ñun ñëpp fekk nañ ko. Wala de yéen a ngi ko fi teg di ko ñaanal. Te nag mag mu baaxoon la ci dëkk bi. Kon ñii nga xamee ne ñoom ngeen di ñaanal, yéen ñi leen di ñaanal, bu subaa am na ñeneen ñu leen di ñaanal.
Yàlla na yeex. Kon na ngeen fonk lii te xam ne ñun jullit amuñu lenn lu dul lii: soppante, bëggante, wóolunte, yéenente, di sagalante, di suturalante, di jàppalante, di dimbalinte. Loolu la ñu soxla ci jullit bu nekkal ko ci moroomu jullitam. Bu dul loolu leneen amu fi njariñ. Kon li ngeen nekk lu baax la, Yàlla na yàgg lool, Yàlla na Yàlla kàttan na leen ci. Yàlla bu ngeen jéem lu ngeen munul ci lii ngeen di def, Yàlla na Yàlla jàppale leen. Loolu lañ leen doon wax. Ah, mu gudd gàtt daal, loolu la ñuy wax. Comme Yàlla dafa dogal ma fekk fi sama sëriñ, ñu ne moo doon war a jiite kaamil bi, ma ne ko bul commencé te ñëwuma, parce que moom mii maag moom suñuy waajur dañ ñu dénk kaamil boo xam ne 1er mai, 1er mai lañ koy jàng, at mu jot ñu jàngi ko, te ñu ngi koy jàng ji fan? Ah, ñaari tali, kër góor gi Omar Diop, papu Serigne Lamine Diop. Bañ fa daan dem, kër ga day fees dell comme nii ngi feese, nii feese la fa mag ñi daan feese. Papaam ca la doon bokk, sama papa bokk ci. Ñu dema dem ba mag ñëpp dee, bi ñu desee ñetti nit lañ ñu woon nañu yéen ñii ñu dund ñu dee, yéen kaamil bi yéen lañ ko dénk. Kaamil booba ba tey maax moom masaguñoo tardé. 1er mai bu jot, bu nit ñi def seen défilé fii, ñun ñu nga ci kër ga di jàng kaamil ba. Moom mii nag ci ñu koy jiite la bokk. Kon li ñu boole bari na, muy borom xam-xam, di borom alxuraan, waaye nag ku ragaloon la. Maa koy jàppale nag ba mu xaw a ñemeñ.
Waaw, ragaloon, waaw, waaw, dafa lewetoon de.
Ku lewetoon gën.
Lewetoon lool de, wallaay. Dafa lewetoon de.
Xamoon nga ko de.
Waaw, waaye tànk bi.
Ah, gis nga football nag, ñun taalibe yi nga xamee ne ñoo jàng alxuraan ñoo ko xam. Xam nga football, jàngkatu tubaab bi dañu xamul fu mu jógee, ci alxuraan la jógee. Taawanu alal birri wa taqwa, ci la football jógee. At taawun alal birri wa taqwa, ci la football jógee. Wala taawanu alal ismi wal udwan mooy deuxième bi, boobu baaxul. Équipe pour mu am ay nit yu soppante, bëggante, yéenente, di jàppalante, di suturalante, di dimbalinte mooy tax mu am. Couloir yi nekk ci biir terrain, xam ngeen ne kenn du ko rëdd, permutation day am wala déet? Yéen ñiy def football, permutation du am ci biir terrain? Dina am. Lu tax? Soppante gi, bëggante gi, wóolunte gi, yéenente gi. Yàllaa ko wax nag ci alquran: taawanu alal birri wa taqwa. Foofu lañ ko jële. Waaw. Wala taawanu alal ismi wal udwan, nee na bu fi kenn nekk ci biir terrain bi, ku nekk di woon ne maa la ëpp technique, maa la gën a aay. Bu loolu amee, kenn du équipe du am. Équipe pour mu am, kenn ku nekk da ngay mottali sa morom, te mooy li ngeen def nii. Alquran la de. Moo tax ñu ne li salaati maahiyatu, maahiyatu salaat, asalaatu tanha anil fasaa'i wal munkar. Lu salte, lu ñaaw, lu beggandi, luy dindi sa personnalité, luy dindi sa dignité, luy tax foo waxe ñu ne cam, bu la nit ñi gisee di la moytu, julli da koy tere képp koo xam ne jullit nga. Loolu yëpp laa wax, julli da koy tere. Ku tudde boppam jullit rek, yooyu war nga ko moytu. Waroo fen, waroo jëw, waroo rambaaj, waroo nangam, waroo nangam, waroo nangam. Te gis nga, am na koo xamee ne kii day julli Yàlla nangu, mu woor Yàlla nangu, mu dem màkk Yàlla nangu, mu dimbali waate Yàlla nangu, mu dee dem safara. Billaahi. Lu tax? Parce que tooñ na ñépp. Te Yàlla nee na man duma tooñ. Bu àllaaxira buñ dajee foofa, ku ma mas a tooñ rek, lu ma jëfoon ci lu baax dinañ ko jël ci sama jëf ju baax fay ko. May fay samay bor ba jeexal tak, amatuma dara, Yàlla sànni ma ci safara. Ñooñu la ñu tudd al muflisuuna. Julli nañu ñu nangu, Woor nañu ñu nangu, dem nañu màkk ñu nangu, dimbali nañu ay nit ñu nangu, waaye tooñ nañu ñépp. Te Yàlla ku amel ñépp àq, bu ëllëgee sa àq da nga koy fay ba mu mat soo ko jàll. Te nee na man Yàlla du ma tooñ. Ki tooñ ñépp nag Yàlla bàyyi ko mu jàll, kon Yàlla tooñu. Kon Yàlla tooñ na, te Yàlla nee na du tooñ. Kon nañu xam ne julli kese taxul a dem aljana. Te nag gis nga Alaaji Malik amul aljana, Sëriñ Tuuba amul aljana, Maam Limaamu amul aljana, kenn ci ñoom amul aljana. Lan la ñu am? Yi nga xamee ne ku ci jaar man nga yegg bu ëllëgee ñu yërëm la. Moytu la ñuy sant nit ñi. Ñoom dañuy moytu ba jeexal. Ñu nit li ñu war mooy ñuy moytu ba yeggal. Ku fi nekk di tooñ nag, ku la neex tooñ, bu subaa di nga rëccu de.
Beneen bi moo di dañuy sant suñu borom. Bi fi mujjee toog dañuy ñaanoon fekke lii, Yàlla may ñu ko ñu fekk, kon nag duñu mën a def lu sant suñu borom. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee yeneen i at. Ci gàttal rek, dugguleet ñëw naa fi représenté, ñu yónni ma ma représenté ay ndey ji réew, ba tey mu dal sama kaw. Ñi fi toog ñëpp, boo ku nekk boo xoolee sa kanam wala sa ginnaaw, sa ndijoor, sa càmmoñ, ñëpp xamante nañu. Man na dama am di constaté, dama constaté ci pante bi yëpp boo xoolee moyenne d'âge bi ñi fi gën a tuuti 60 ans au moins. Baaba da nga wax loo xam ne at bu ne nga répété ko. Tubaab dafa ne répétition vertu pédagogique la, bu leen si tàyyi. Loo xam ne constaté naa ko aussi mooy ñi ma seet si woon, j'ai constaté ne que équipe bi rajeunir nañ ko, une bonne chose. Looy def dara loo newul taalibeem doo nekk sëriñam. Gis naa tamit ñi organiser la même chose. Li ma bëggoon, li ma leen di conseiller moo di ku nekk boo ñëwati, bu dee benn doom sax, sa benn doom rek nga indi ko mu xool li fi xew, parce que ñun ñi fi toog ñëpp bu ñu demee si exposition bi, la plupart ñi fa ne xam nañ leen, mais ñoom xamuñu leen. Boo ñëwee ne kii mooy kan, ñu wax la moom mooy kan ak baax baax mu doon def, nga jéem ko roy. Beneen bi damay gàttal rek de, beneen bi Baaba dafa wax ne on est envahi, mais ñaan gu nangu la, ñaan gu nangu la. Di ngay dégg ñu ne bañul, bañul, du ma dugg si bañul, dem leen laaj kii imaam ratib. Bañul, bu leen ma ko laaj, laaj leen kii imaam ratib. Dafa nekk imaam ratib ba pare nag am xam lu bari si coutume bi, lu am solo. Coutume lu am solo la. Boo amulee si loo nga la ngaamu, da ngay mel ni xobu garab gi, lu lay jël rek yóbbu la. Ñaan gu nangu la. Waaye nag am na ko xam ne si ñun la bokkoon, dem na mi maam li maam li mu waxoon yëpp da ko misaaloon, jaan bi, autoroute, aéroport Gënduur yi ak yeneen ak yeneen. Mu ne woon dinañ dem ba jëmmi jamono xeetu Lébu dafay mel ni kuy suux day jógaat, kañ la xaw ma ko. Moo tax saa yu ma gisee jotaay yu mel nii yoo xam ne dañuy suuxat aada bi, cosaan bi, dama naan xëy na lii si lay commencé. Te nag gëm naa ne yàggatul. Loolu gëm naa ne yàggatul, parce que am na ñu bari ñoo xam ne dañ siy def gëstu et tout ça. Am na ku ma wax ne maam Abdou Aziz dana wax naan lébu gi fi la lépp nekk. Am na ko xam ne dafa gëstu dem si ay borom xam-xam ñu gëstu ne Afrique na développé ba raw États-Unis, te buy commencé sawu jant lay commencé, sawu jant fan la du fii. Kon nañu am yaakaar, mais nag dootoon na yàcc de. Boo toon loolu bu la ko Yàlla defalee tamit da nga koy xeex, da nga koy wuti, da nga koy suuxat. Kon nag Yàlla na Yàlla xiir si loolu. Lii Pape Samb wax tamit lu am solo la. Ñaanal ñi fi jóge, ñoom ñi ñaanal. Li mu wax souvent ne cax la, loolu tamit am na. Kenn xamul Yàlla na fekk mu nekk nag, mu nekk si neex Yàlla. Yàlla mën na, Yàlla ñu ko defal. Du ma guddal parce que conférence bi moo ëpp solo li may wax.
Matin ñu dugg Dakar. Mu ni ko daal boo xëyee suba nag ma demal ci mbooloo ma. Ne boo demee. Ne liir naa carte bi. Ne dañ ko parrainé imam ratib. Ne sama nuyoo boo demee joxal ma ko imam ratib. Ne comme li mu waxoon rek. Ne ñi ñuy jéppi. Ne waruñu jëppante. Ne kon.
Lam leen jox waxoon ca départ.
La mu leen waxoon ca départ ba. Ne mi ngi fi toog.
Lu ñu am soxla.
Ne lu ñu am soxla.
Te mu mën ko faj.
Ne te mu mën ko faj. Ne nanu xam ni njaboot la ñëw ci moom.
Parce que li ci des yëpp.
Ndax li ci des yëpp. Ay détails rek la.
Te ñun dañu war a
Te ñun dañu war a dimbalante. Ne war di jàppalante.
War di nemmeekoon.
War di nemmeekonte.
Te bee weesuwul.
Ne te lii njaboot gi organisé lii kat dara weesu ko.
Moo tax keroog bu ñu ñëwee wax ma ko.
Moo tax keroog bi ñu ñëwee wax ko ko.
Ne dañu bëgg a gis Pape.
Ne dañu bëgg a gis Pape Diagne.
Teguma ci baat.
Ne moom tegu ci baat.
Dama yëkkati sama
Ne dafa yëkkati téléphone am. Ne woo ko. Ne fixeel ko jour.
Ne ko telle heure.
Ni ko telle heure. Ne njaboot gi dañuy ñëw nga recevoir leen.
Parce que waa Santhiaba.
Ne ndax waa sanc ba lañu. Ne tey moom.
Délégué de quartier.
Ne délégué de quartier la sanc bi.
Nekk dëkk Santhiaba.
Ne dëkk sanc bi tamit. Ne mosu ko génn. Ne fi la juddoo. Fi la yaroo. Fi la màgge. Ne ñenn ñi ay moromam lañ. Ne ñenn ñi mu mag leen. Ne kon. Ne li nga xam ne daal moom la Pape Diagne wax.
Yàlla nañu Yàlla may.
Yàlla nañ Yàlla may. Ba ñu fekkewaat koy ati ati at. Ne lu ñu mën ren. Yàlla na Yàlla may ñu lu raw fuuf déwén.
Vraiment am na lu ko metti.
Neen moom am na lu ko metti.
Parce que deewoon na.
Ne dafa waxoon ni dafa bëggoon teew. Ne dafa bëggoon teew. Ne kon. Ne sant ak ngërëm. Ne di sant nag ndey ji réew.
Sant waa penc.
Ne sant waa penc bi yëpp.
C'est pour dire que ñi fi nekk nii, ñun dañuy ñaan lébu gi jëm kanam. Ma waxu woon lébu sax, mais képp ku nekk fii ñëpp bëggante, ànd nekk benn. Parce que ñun bi ñuy dem amoon na ay doute, ñu naan nii, mais ñun bu ñu dem dañ ne ñun ay ndaw lañu, bu ñu demee nañ jox suñu message. Bi ñu demee nag fekk fa au niveau du sommet message boobu vraiment c'est un message boo xam ne ñëpp war nañ ci jàpp. Ñaari grand sëriñ ñuy waxtaan, waxtaan nañ ay écoles yu ñuy yokk, ay aspects de développement. Def naa loolu vraiment ñu ngi matal nañ li ñu doon. Donc loolu laa ci bëggoon so sànni Pape, moom laa ci bëggoon sànni Pape.
Dak Medina.